Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñi, ñi ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq te di leen ko baal, te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Ah, fa tabaarakallaahu, ñi nga xam ne ñi ngi doon topp télé bi jamono bu nekk rek, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye rawatina njiitu télé bi. Yàlla na Yàlla gën koo dooleel, gën koo barkeelal. Ah, mu mel ni ñi ngi ci ñu ne weer wi feeñ na. Kon nag li war mooy ñun ñépp ñu daal di wori suñuy koor. Waaye nag foofu am na benn jàngeen bu ñu fa war a jàng, mooy seytaane bi ñu yeewoon nag yeewi nañ ko. Waaye tamit am loo xam ne nag dañu ko war a def, mu nekk ci ñun loo xam ne lu ñu war a def la, te mooy génne muuram koor. Génne muuram koor mu yéegal suñuy koor. Muuram koor nag liñ ci nam mu dëgg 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 mooy ki nga xam ne ab jullit la ñàkk, mu yëg ne tey feetu jullit la, ba dëgg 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 du jaaxle. Kon nag génne woon ko biñ ne Laylatul Qadr bi jot na ci 3 jours yooyu noonu yëpp mënoon nañ koo génne. Waaye nag boo ko ñàkkee génne, ñàkkee génne nag ba ñu julli ji ba ñëw nag, sa muuram koor moom nag day nekk sarax. Ñu ne nu ñu koy génne? Ñu ne borom kër moo ko war a génne, moo war a génne soxna yi, génneel doom yi. Même bu jabaram amoon ay millions it du ko génne, mais borom këram moo ko mën a génne. Lu dul ne bu soxna sa moo ne ko mën naa génneel sama bopp, doom ja ne ko mën naa génneel sama bopp, bon ba ne ko mën naa génneel sama bopp, jarbaat ba ne ko mën naa génneel sama bopp. Képp ku muy dundal rek moom moo ko war a génneel. Nu mu koy génne? Dañ ne muuram koor kat mi ngi àgg si 2 kilo yu manqué tuuti. Léegi ñu ne kon nañ ko def 2 kilo rek. Su dee 2 kiloy ceeb, da ngay xool ñaata lay jar, nga génneel kenn ku nekk 2 kiloy ceeb. Benn nit bu nekk 2 kiloy ceeb, benn nit bu nekk 2 kiloy ceeb. Tabaarakallah. Su ko defee nag ñu gaaw ko génne bala ñoo dem di julli ji. Kon fii ba ñuy dem di julli ji mën ngaa génne muram koor. Ñi ngi koy jox nag ñi ci gën a siiw mooy miskin ak fa tabarakallah fuqara yi, ñi nga xam ne yoruñu, amuñu. Ñooñu dañ leen a war a jox muram koor. Muram koor nag kenn du ko génne di ko jox ki nga xam ne yaa ko waroon a dimbale. Lu dul mooy comme tey jii nii doo ko jox sa yaay, doo ko jox sa papa, fa tabarakallah lu ñu ñàkk-ñàkk, parce que yaa leen waroon a dimbale. Su ko defee nag ñu bàyyi xel ci loolu, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, nangu sunu jaamu Yàlla. Waaye bu ñu fàtte mukk ne ci weeru koor bi la ñu génne, waaye lépp lu ca nekkoon ci jaamu Yàlla, Yàlla wan nañu ko, dañ ko war a continuer ba déwén. Waaye génn ci weeru koor bi rek lu ñu neex def, lu ñu neex wax, Yàlla waxul loolu. Lépp lu Yàlla daganaloon ci weeru koor ci lu baax mi ngi koy daganal ba léegi. Weeru promotion bi daal jeex na. Ku jëndoon crédit, bu deen crédit la, ku am ku jëndoon di nga am bonus bu bari, ndax li ci Yàlla dëlëñ dëlanoon na ca yërmande, daloon na, dëlëmoon na ca jéggalu bàkkaar, defoon na ca dootoo dugg safara mi aljanna nga jëm. Loolu daal defoon na ko ci 10 fan yooyu yëpp, mu nekkoon sensu jullit ñi. Kon nag nañu continuer di xam ne mar métti na, ah, xiif métti na, te am nañu ko dëkkoo. Yow mi nga xam ne fa tabaarakallaahu Yàlla dimbale na la, del jox way ñàkk yi. Kon nag ñu ngi yemal foofu suñuy kàddu. Li ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci ñun la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Metti na lool.
Santiyo.